Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi bàyyi xel Istikhama TV ak Bichri TV, Daaru Marnaan TV, noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, mu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jiital sunu biir nuyu ak sunu siyaar saahibul fadila, jàmbaari lislaam, Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu di siyaare bu baax jëwriñu kër Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, Sëriñ Basiru Mbàkke Anta Ñang, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di beral ab nuyoo ak ziyaar sunu bunt ci kër Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di maam Sëriñ Bousso, xalifa Sëriñ Cerno Bousso, Sëriñ Cerno Bousso ibnu Sëriñ Mor Roqee Bousso. Ma ngi koy ñaanal baax a baax moom maam Sëriñ, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, moom mboolem ñi mu bokkal Sëriñ Cerno Bousso ñëpp. Di ñaanal sunu jàmbaar jooju di Sëriñ Koso Bousso, borom bi subhaanahu wa taala dolli ngëneel ci moom ak yërmande ak njëggal ak xewal ci moom, fekk doomu aadama ngi dox ci kaw suuf. Mbokk yi, xam ngeen ne waxoon nañ leen ne daañu ànd ak yéen ci jotaay bu mel nii ngir nu fàttaliku lenn ci dunduk sunu jàmbaar jooju di Sëriñ Koso Bousso, nga xam ne li mu def ci nun, def ko ci sunuy xel ak sunu xol, tax na mënuñ ko fàtte. Waaye nag ñu indi laltaay boo xam ne jamono ju nekk daan koy wettalikoo ci moom. Tax na ci biir jotaay boobu ñu fas ci yéene séq ak jotaay Sëriñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine. Bu ñuy waxtaanee Sëriñ Koso Bousso nag, dalal ci Sëriñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine, koo xam doone lu tax, ndax taqoo gi ak jàpp gi yàgg na lool, macha Allah, ba bërëb yu bari Sëriñ Koso moom mii la ca doyloo woon, daan ko ci waxtaan lool. Waaye mu feggoo ak Sëriñ Seexuna Joxaane, nga xam ne moom it ku miin sëriñ bi miin nga ko ci wetam, mu daan ànd ak moom ci ay tukki yu baree bari. Ñu fas yéene seq jotaay bi. Mu mel ne jotaay bi itam njabootu Sëriñ Koso Bousso gi ñoom ñëpp teew nañu. Xam naa bu ñu nee ba ci kanam daañu tudd seen i tur, ziyaara leen ci njiitul sunu kilifa di Sëriñ Bousso bi Bousso. Waaye bu dee ci wàllu soxna yi itam, bu ñu ci tuddee soxna Astou Bousso rek, dana mën a yóbbaale mboolem soxna yëpp. Incha Allah daañu ci dikk ci yaatal. Di jaajëful baax Sëriñ Abdul Baaxi Ja mi nu féete ci wàllu caméra ak Sëriñ Abdourahmane Diop, ñu ngi koy jaajëful baax a baax. Kon Sëriñ Mor, dañ lay bàyyi rek nga nuyoog bokki taalibe yi, dikk ak ñun ci kan mooy Sëriñ Koso Bousso, bu ñu mënee xam fan la feeñee jamono, ci wan askan la bokk, nga dikk ci ak ñun incha Allahu taala.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, den ndokkeel, di ci jiital Cheikh du Muntaxa mi fi nekk Sëñ Tuubaa, ñaan sun borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko lool,
Amiin yaa rabbi.
Mu àggale mboolem ay naalam, àggale mboolem ay yéenem, moo njabootu Seexul Xadim gépp. Fàttali ko itam Sëñ Cerno Buso, yàlla na sunu moom dolli koy ay raxamaat ak i barakaat ak i xéewal ca fa mu nekk.
Amiin. Amiin.
Di ñaan maam Sëriñ Buso mi nga xam ne itam moo toogee jotaayam, yàlla dëgëral ko, kàttanal ko ba mu àggale mboolem yéene waajuram yëpp, waaye ak yéene boppam, ànd ko rakkam yëpp, waaye ànd ko taalibe yëpp.
Amiin.
Gannaaw loolu nag, fàttaliku waaju baax, waxtaane ko dafa bokk ci li am solo lool ci dundu doomu aadama. Man arraxa waliyan fakanama ahya, wax ne képp ku taarixal wali yu fi nekkoon ba jàmbaari jëf ba dem, mel na ne danga koo teewalaat, danga ko indiwaat, ndax nekk ga ma nekk royukaay ca ña ko féete gannaaw, moo tax waxtaane ga am solo. Sun borom moo njëkkee loolu ca alxuraan, da ngay gis muy indi yonente yi jiitoon di ko wax yéen saas ne ko yéen sàngo jaaroon na fi, def na lii.
Waaye ba mu koy tuddee wali yonent yi ba mu jeex, daf ko wax ne ko ulaa'ika allaziina hadallaahu fa bi hudaahu muqtadi. Ñii ma lay nettali ko seen jaar-jaar mooy damaa xam bëgg nga xam ne ñu dañoo juboon nga roy seen jub googee. Kon saa bu ñu waxtaanee waaju baax rek ngir ñu roy ca seen njub ga, roy ca seen jikko, yar seen melokaan, mooy sabab sa mooy la muy jariñ. Kon fàttaliku Sëñ Ceerno, waxtaane ko, kon lu am solo la ci ndaw ñi nga xam ne fekkuñu ko jamono mbaa lañ fekk ci moom bariwut, mën a xam aw doxinam, mën ko caa roy. Moom nag mi ngi génne àdduna fii ci Touba, ndax Sëñ Mor Roqee mi waajuram Touba rek la mas am kër gu ràññiku. Bi Sëñ Touba jógee ci géej gi ba ñëw Ndar ngir war def formalité yi mu war a def foofu, door dem ci réew mi, foofa la wooloo Maam Cerno. Maam Cerno bi muy dem nag dafa ànd ak ñenn, Sëñ Mor Roqee ca la bokk, Sëñ Amadou Moustapha, Sëñ Fàllu ak ñeneen. Waaye ba mu àggee ba jëflante moom ba noppi ba war a dellu, da ko xam nga bàyyi fi Mor Roqaya, Sëñ Modou Moustapha, Sëñ Fàllu ak ñenn ñam waxoon ni bàyyi ñi ci sama nga ànd ak ñoom dellu. Foofee nag Sëñ Tuubaa teqalikoo tudd ak Sëñ Mor Roqaya. Tournée yi def ci réew mi yépp moom la ko àndal. Mi dem Gànnaar moom la àndal, nekk fa ak moom. Mi dem ci yéen Jolof ànd ak moom, nekk fa ak moom. Ba mu fay jógee ànd ak moom dem ba Njaaréem. Ba mu amee Njaaréem as ndiir nag la ko jox ndigal nag ne ko nga dem Touba sanc fa, nekkal ma fa, yoral ma dëkk ba, di ma àtteel ci dëgg. Moo tax bi ñëwee la samp Touba nag. Touba nag mosu fee, bu nga ko xasee samp nag mosu fee jóge demati fenn. Ndax am na sax waa Ceenoo Jaw ca Kajoor, dëkk boo xam ne ay taalibeem dañu fa nekkoon, sàkkoon mu ñëw fa sanc ak ñoom ngir ñu man ko man fa liggéey yu mel noonu. Waaye bi mu yëgloo ci Sëñ Tuubaa dana ko da ngay yëglu wala da ngay tàggoo wala da ngay yëgle? Mu ne ko man kay damay tàggoo. Mu ne ko toogal ma Tuubaa, loolu laa la sant. Moo tax musta nangoo dem fenn. Cheikh Mahamadul Fadil bi nga xamee ne tukki yim daa tukki ci biir réew mi, woon na ko ngir Sëñ Mor dafa nekkoon ko rafetum xel lool, mu bëggoon mu taqoog moom ngir di ànd ak moom. Ci la kon nag dama am ndigal toog ci dëkk bi, Sëñ ma dem fenn. Loolaa wala mu jël Sëñ Ousmane nag boole ko woon ne ko nag kii nag mooy man. Loolaa boole Sëñ Ousmane ak Sëñ Fallu. Moo tax mosuñoo teqali ko. Moo tax nag njabootam gépp nag Tuubaa la ñu gënee àdduna. Sëñ Mor, Sëñ Koso bi ñuy waxtaan nag fii la gënee àdduna ci 15 mai, le 15 mai 1905, 1935 la gane àdduna fii ci Touba, tolloog 1354 ci gàddaay gi. Sëñ Mor Roqaya nag taalibe ga tax na musta tànn turi doomam. Diir li Sëñ Tuubaa di nekk lépp, ko masa feeñ ci këram day yéene ci sëñ ba ne gan feeñ na fi rek, sëñ bi mooy wax kañ koy tuddee. Gannaaw Sëñ Tuubaa mu di ko def Seex Mustafaa, gannaaw mu di ko def Sëñ Fallu. Waaye jenn doom joo xam ne mas naa xam nu muy tudd mbaa mu tànn ko boobu musta am. Lépp day woon kon taalibe gum amoon ak tënkum tënkoon ci biir Sëñ Tuubaa, génn ko fenn. Muy doomi soxna jox ne kon askan wi mu feeñee ba askanu Mbuso bi naka jekk di askan woo xam ne naka jekk ay shurafa wu lañu, waaye ay niti diine lañu, niti ngor, di ay liggéeykat. Moo tax Sëñ Tuubaa tànn ci ñoom, feeñe ci ñoom, ndax boobu ñaari sant muy sant Mbàkke Buso ñooy sant yi gënoon a sell ci réew mi, nga xam ne ba tey ña ngay dese seen ngor, di dese diine, alxuraan des ci ñoom. Moo tax mu tànn feeñe ci ñoom. Am njàngam nag Sëñ Seexuna dana ci ñëw, moo tax duñ ci soobu, dañ koy bàyyee. Waaye aw askanam man nga ne mooy mbokkum réew mépp. Bu dee wàllu meenam moom Kokki la. Kokki booy xool ko am solo ci réew mi rek, ñaare la ci ëpp cosaanoo na ci Kokki. Ca Fati ca Maxtaar Binte ma nga xam ne, Maxtaar Ndumbe ma nga xam ne moo sancoon Kokki, nga xam ne Sëñ Tuubaa newoon na mooy sangub képp kum jamonoon teel. Ndax Sëñ Koso ñu ngi ko tuddee maamam Maam Cerno Ibra Faati. Soxna Faati Cerno mi taawu Maam Cerno mooy waajuram. Sëñ Mor Roqee Maam Cerno ko jàngal, moo ko defal lépp. Moo Sëñ Musaa Kana Sëriñ Mamar Roqaya moo ko jàngal, jébbal ko taaw ba, kooku la mu am yombul. Taaw mooy soxna Faati Cerno. Soxna Faati Cerno moomu nag, Maam Cerno ko jur. Maam Cerno nag doomi soxna Faati Isa Jóob Alkokiya, doomi Njaga Isa, moom Madu Faa Xujja, moom Maxtaar Ndumbe, Maxtaar Ndumbe in ma Samba Ayib, ñoom Maar bun Demba allati xadim no xam ne moo jigoon Waalo, ñëw Kajoor ba cosaano ji nga xam ne lu bari ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi sëtoo nañu ci moom. Ngeen nekk askan woo xam ne wu sell la, wu rafet la, tax ñu bari ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi cosaanoo foofu ca Kokki. Ni ñu ko waxee woon ci waxtaanu keroog woon, moom dafa génnut maaram fenn. Ba na wax ni mu ci demee moom musuma koo gis fenn. Xëy na nag ci sama gëstu bokk, ci sama gëstu moom gisuma kenn ku demee noonu ci maaram, mooy juróom-ñaari yoon yoo xam ne yëpp danga ko sëtoo ci maaram. Ndax ka ma jàppoon ne moo ca raw moom juróom yoon la ca am. Ka ma jàppoon ne ni mu demee ci maaram kenn demu ci noonu ko juróom yoon la ca am. Waaye bi ma gëstoo Sëñ Cerno xool askan wi, gis na moom juróom-ñaari yoon.
Juróom-ñaari yoon.
Nga xam ne loolu moom ku bokkut ak moom rek góobu ma ne keneen am ma demee na ci noonu. Mën nañoo tudd yëpp. Soxna Faati Cerno mooy waajuram, moom Cerno, moom Maam Cerno Ibra Faati, moom Sëriñ Mor Anta Sali, moom Habibullahi, maam Maharam. Nga dellu de sëñ Koso, moom sëñ Mor Roqiya, moom sëriñ Sayxu Omar Buso, moom sëriñ Busoobe, moom maam Astawalu Mbàkke, moom Ahmad Soxna Buso, moom maam Maharam. Nga dellu sëñ Koso, moom sëñ Mor Roqiya, moom soxna Roqiya Mbàkke, moom sëñ Mor Anta Sali, moom maam Habibullahi, moom maam Maharam. Ñetti yoon. Sëriñ Koso moom sëriñ Mor Roqiya, moom sëriñ Sayxu, moom soxna Faati Balla, moom maam Balla, maam Balla, moom maam Maharam, muy ñeenti yoon. Nga dellu ne sëriñ Koso moom maam Cerno Ibra Faati, moom soxna Faati Isa Jóob, moom Absa Mbàkke, moom Ahmad Soxna Buso, moom maam Maharam, muy juróom. Sëriñ Koso moom soxna Faati Cerno, moom soxna Faati Ñang, moom soxna Xari Buso, moom Faati Balla, moom Balla Isa, moom maam Maharam. Nga dellu sëriñ Koso moom soxna Faati Cerno, moom soxna Faati Ñang, moom Njóogu Mati, Njóogu Mati moom Mati Buso, maam Astawalu Mbàkke, maam Ahmad Soxna Buso, maam Maharam. Muy juróom-ñaar yoo xam ne yëpp dellu na ko ci biir Maharam. Nga xam ne foofa da nga fa gis ñangeen, da nga fa gis Kokki dana feeñ. Man ngeen daal askan yëpp, askan yu sell yëpp mooy day feeñ foofu. Loolu day won ne kon ci ni mu wax ne kon doomi soxna piir la, loolu day ay tegtalam la. Mu nekk nag jàmbaar joo xam ne du caagin dafa askanoo fi mu askanoo rek daal di toog jàpp ne kon daal nii laa demee, da jàpp ne daal di toog rek di foq baaram, waaye déedéet, dafa jóg nag taxaw fas yéen tem fa ay maamu ba ki waajuram jaaroon, jëf-jëfi boppam ba bokk doon fi mu bokkit du tee mu doon ki mu doon. Loolu mu teel koo xam ba tax mu teel a jóg ci bàyyi xel borom, waaye bàyyi xel Sëñ Tuubaa ak fa ay waajuram jaaroon fépp mu jaar fa, ci wàllu nangoo liggéey, ci wàllu lislaam, wàllu jikko yu rafet yëpp dañ ci ñëw. Nga xam ne ay jikko moom bu ñu ko doon tënk daa ci ñëwaat, waaye bu ñu newoon Sëñ Cerno daal as gor la, ab jullit la, ab taalibe la, na wasalaam, mu dee sëkk waxtaan. Waaw, ndax lépp lu ñu waxtaane waat doon te dañ fi fanaan it, ñett yooyu képp lay sara.
Barakallahu sëriñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine ci yaatu dënn gi ak ñàkk kiñaan gi ak macha Allah xam-xam bu leer bi. Kooku di sëriñ Koso Buso, ak noonu mu bokkee ci Maam Maaram, nga xam ne juróom-ñaari yoon mu delluwaat ko ci maamam ju baax jooju, di wane ne kon amul menn mbokk mu gën Maam Maaram, di askanu sell, askanu ñëpp naw itam ci diine. Waaye jàmbaar jooju nag, ginnaaw suñu boroom laltaay la na ko bokk yu baaxee noonu, fan la jaar ci wàllu njàngam, sëriñ Seexuna?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaaro, Jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom mu yàgg fi tànd ak wér. Ziyaare Cheikh Mouhamadoul Bachir borom Daarul Muxti, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi tànd ak wér. Waaye di ziyaare bu baax kilifa kër gi di Sëriñ Bousso bi Bousso, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi lool tànd ak wér, moo ko rakkam yëpp ak bokkam yëpp rek. Di ziyaare bu baax itam sunu jàmbaar ja, jàmbaari Maam Jaara, di Sëriñ Cerno, ñaan suñ boroom ni ko sëñ Maamoor ñaane, suñ boroom dolli ko ay leer, dolli ko yërmande, dolli ko ay xéewal ca barsàqul Muhammadiya, te lim fi bàyyi suñ boroom kàttanal leen bañ mën a eggale ay yéeneem. Ginnaaw loolu sëñ Mor, sëñ Maamoor dafa wax lu am solo, muy ni mu waxee askanu Sëriñ Cerno. Dafa am lu ma ci jàngate lu am solo loo xam ne Sëriñ Moussa Ka da ko nettali ci wolofalu borom Daaru Muxti bi. Dafa wax ne keroog bi Maam Mor Anta Sali demee Kokki te doon seet jigéen ji ñuy wax Roqiya, ba mu àgg fekkee ñu joxe ko bañ di ko reetaan naan ko yaa mën a jàng waaye dëkkoo Kokki. Keroog ba Maam Asa Mbàkke laxasoo jox ko soxna Faat Cerno, muy dem daamul bi leen waxoon, da leen waxoon ne leen Sëriñ Musaa Ka ne keroog la Maam Mor Anta naa waa Kokki, xaalis ba dem na Mbàkke gonte Kokki, ndaw su fi sant Jóob te dëkk Kokki balaa séyite am ko sant Mbàkke. Nga xam ne kon Maam Mor Anta Sali maanaam soxna Absa Mbàkke moo jënd Kokki ba mu jar, jëndal ko sang yi. Da ngay sang bu fi am solo rek, boo ko toppee rek mu ñibbi foofee. Waaw. Ñaareel muy soxna Faati Isa Jóob jëmi boppam, maanaam sëñ ma Roqiya, sëñ bi da ko tànnal ab cër, te cër bi mu ko tànnal di cër bu rëy. Sidi Muxtaar Ka dañ cee waxtaan, mu ne ma Sëriñ Tuubaa day moo jël ñaari taawam, muy Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadel, jël ñaari sëriñ soxna Faati Isa Jóob jox leen ko, ku ci nekk mu doon sa soxna su mag. Kenn ki mooy soxna Astou Lo, di doomu sëñ Am Abdourahmane Lo ak soxna Aminta Mbàkke moom Mamour Anta Sali. Keneen ka mooy soxna Aminta Lo, soxna Aminta Lo jox sëñ Moustapha, soxna Astou Lo mu jox ko sëñ Fallou. Sëñ ma Roqee nag mu dem jëli taaw borom Daarul Muxti ñëw jox ko. Loolu lépp ma nga woon ca ci yéen Jolof, ca gànnaa, ca Jolof, ca la defoon loolu lépp. Xam ne ku ci nekk tànnalal ab cër, waaye cër bi mu tànnal soxna maanaam sëñ ma Roqiya yi cër bu rëy rëy. Sëñ Mor wax na ko léegi bi sëñ Moussa Ka di wax, sëriñ Mama Roqiya moo ko jàngal, jébbal ko taaw, kooka lam am yombul, lu am solo. Waaye bi Yàlla dogalee nag mu feeñ ci askan wu am solo woowu yi nag, fañ baaxoo jaarale gaa yu baax yi nag, foofu lañ ko jaarale. Mooy bi mu matee dal jàng nag, waajuram da ko jébbal koo xam ne nijaayam la, waaye di ko xam ne jébbalu ko ko ngir lim doon nijaayam, waaye da ko ko jébbal ngir mu doonoon koo xam ne jamono jëm doon dund, muy sëriñ Mahmoudan Kaso, moom day dafa doonoon koo xam ne di boroom xam-xam, al alimu rabbaani la woon, boroom xam-xam bu xam Yàlla, yoroon daara joo xam ne jamono jooju mooy université bi te ñëpp xam ko, muy Kokki. Lu baree baree bari ci ahlu Mbàkke ñi nga xamee ne tey ñooy boroom responsabilité yi, ñu bari ay xalifa ci seen kër baay, ñu bari foofee lañ jaar. Foofee moom la jébbal sëñ Koso, mu dem ca Koso, di dëkk boo xam ne borom Daaru Muxti moo ko sancoon, defoon ko muy daara, samp fa doomam ju baax jooju muy sëñ Mahmoudan Koso, mu di fa jàngale alquran, di fa jàngale xam-xam, di fa yare. Sëñ Koso mii nag foofa la ko waajuram yóbbu woon, mu doon jàng. Fa la jànge alquranul karim, fa la jànge xam-xam, muy jamono yu metti nag, ndax da ngay dégg sax sëñ Moussa Ka ci metti Koso boo koy nettali, da ngay dégg muy wax ne borom Daaru Muxti ñaari yoon yi mas a tiim, benn bi Koso la. Nee na ma ñaari yoon laa mas a tiim, te ba ma amee ndox fay nda julli mu tiim. Keroog la ñuy tuddi sëriñ Masamba ànd ak sëriñ Ndaam santu Sidi Bamba, ñaareel ba muy atum ba ñuy sanc Koso, ñuy roote Touba te at ma mel ni kaso. Nga xam ne metti woowee moo toppoon Koso ba ña fa jaar ci ay kilifa ñëpp, ci jamono yu metti yooyu lañ fa jaar. Moom nag mu bokk ca ñooñee, te toog nañ fii mu man mu nettali ma ko ne ma mbooleem ña nga xamee ne ñoom laa fa nekkaloon ñëpp de, ko ci ne daj nga fa loo xam ne ba nga fa jógee xam nga ne am na loo fa jëlee, muy Koso. Foofu la jàngi alxuraanul karim, nekkoon fa ak ay kilifa yu bari nag. Bokkoon na ci lool ñooñee rek Cheikh Mahamadul Muntaqa mii nga xam ne mooy Serigne Touba tey, ñoo fa bokkoon nekk. Bokkoon na ci ñooñee sëñ Bassirou Anta Niang mii xalifa borom Daaru Muxti. Bokkoon na ci ñooñee Serigne Sidi Mbacke mii xalifa sëñ Abdul Ahad. Bokkoon na ci ñooñee sëñ Maam Balla mii xalifa sëñ Abdou Diadioli. Bokkoon na ci ñooñee sëñ Cerno Mbacke Gelongal mii, moom itam Ñëpp xam ko. Bokkoon na ca ñooñee sëriñ Sëriñ Seex Asu Fay ak itam sëriñ Abdul Hakim ak ñeneen ñu bari bari ci kilifa yi ñoo xam ne foofa lañ jaar ca daara joojee. Waaye nag bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu jàng itam, li jàng di jariñ nag dafa nekk ci moom, ndax sëriñ bi dafa waxoon ne wa man xawaa ilman wa laysa yaamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Képp koo xam ne am nga xam-xam te jëfewoo ko, la suñ borom di wax ca suratul jumaa, wuute woog maanaam mbaa muñ saf ay téere. Waaye moom bi mu amee xam-xam, al ilmu wala amalu jawharaani li xayri daarin yajlubaani, ñaar yooyu la doon boole. Mooy da doon jëfe xam-xamam ginnaaw bi mu ko xamee ba noppi. Moo tax buñ ñëwee ci jikko yi ak jaamu Yàlla gi ak nam meloon, li nga xam ne lam jàngoon jariñ na ko. Waaye foofii la jaar ci am njàng ci Koso, ci nijaayam Sëriñ Mahmoudan, Sëriñ Mor Talla Kane.
Mbokk ni yéen a ngi ànd ak ñun ci Istikhama TV ak Bichri TV ak Daaru Marnaan TV ak Lamp Fall FM, ngir fas yéene yaatal rek dundu jàmbaari lislaam ji nga xam ne moo di Serigne Thierno Bousso, ci teewaayu njaboot gi. Serigne Bousso Bousso tudd naa ko léegi, Serigne Abdourahmane Bousso mi ngi toog, waaye Soxna Astou Bousso mi ngi toog, magi taalibe yi itam ñu ngi toog, ndax Serigne Cheikh Ndiaye mi ngi nii sunu gannaaw ak Serigne Nohin ak bokk yi ci teew yëpp. Incha Allah dina ci ñëwaat mu gën a yaatu. Waaye Serigne bi, yaakaar naa ne boo dégloo fi Serigne Cheikhouna daaneele, da nga xam ne kon Serigne Kosso fi mu feeñee jamono doyoon na sëkk mu nekk jàmbaar, wante fi ñu ko jaarale ci wàllu njàngit tabax nañ jàmbaar. Njàmbaaruk Serigne Kosso ak ay jikkoom lañ ci mën a indil.
Mooy naka jekk askan la boo xam ne ci loolu lañ leen xam. Ñu jaarale ko fañ ko war a jaarale, bam boole xam-xam ak i teggin ak jikko ju rafet. Ni mu ko waxee, di barab boo xam ne université la woon joo jamono. Xam nga magi kilifa yépp jaar nañ ca daara joojee. Ñu ko wax mu nekkoon barab bu méttee méttee métt nag, boo xam ne la gënoon doon seen jafe-jafe mooy ñàkk ndox. Boole ko liggéey bu metti nag, ndax nañ wax ne ca tool yi lañ daan yendu ba jant so, la ñuy jëfandikoo lépp foofu la leen di fekk. Waaw, kon mooy ku ñu préparé la, ku ñu waajal la. Loolu ñu defoon ci moom nag, gannaaw bu mu jàngee ba noppi, kenn defoon muy kilifaam nga xam ne moom la ko sëñ Mor Roqi booleel, mooy jeneen nijaayam di sëñ Abdourahman Mbakke moom Darul Mannaan. Ndax sëñ Abdourahman moomu ak soxna Faati Cerno mi waajur ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Moo doon moo taqoon ak moom, muy wasilaam, di kilifaam, di léppam. Ba daar ji mu njëkk a sanc sax moo ko fa sancal, muy ci barab boo xam ne mag fi ñu wax Ndaam Loo, ca wetu Deqale. Fa la njëkk a sanc daara, doon na fa jàngale. Waaye lu ci ndigal kilifaam googu sëñ Abdourahmane Mbakke ca la ko sanc woon. Nee na fa ab diir. Gannaaw bi la ko sancal fa ñu wax Ndelle, ci wetu Mbirkilaan. Ndoom jee sëñ Jili fa la nekk, nga xam ne moom la fa sampoon. Ndax li wane fonk gi mu fonk diine ak alxuraan mooy fu mu mas a sanc kër fu nekk samp na fa dara. Daa jee sëñ Jili mais mbooloom bari génne leen ci loxoom mokkal alxuraan. Gannaaw bi la sanc Poroxaan 1998, dafa samp ka samp fa daara. Mooy itam lu bare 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 samp fa daara moom itam. Sëñ Samad nekk fa, mooy itam ñu bare bare mokkale fa alxuraan. Kon day wane kon ne lañ defoon ci moom kon mooy wëlbati ko def ko ci mbooloom bare bare bare. Nga xam ne loolu rek bu ko sun borom fayee yiw la wax ne kenn xamul nu muy toll. Ndax samp daara dafa bokk ci li ñu tudde sadaqatun jaariya, mooy loo xam ne boo demee ba nekkatoo fi it, njariñ la di wéy di la fekk fa nga nekk. Ndax ko mas a jànge ca daara ji mokkale fa alxuraan, araf wu mu ca jariñoo nanga ci jot sa wàll yow ma sampoon daara ja. Ba keroog àddina tukki itam, ku fa jàngeeti aw araf nga jot sa wàll. Ka fa jàngee itam keneen comme jàngal araf mu ko jàngal nga jot sa wàll. Nga xam ne yiw la wi nga xam ne fekk àdduna ngi dox rek, yiw woowu di wéy di la fekk fa nga nekk. Te ñaata nit na ñoo génne ca daara jooje ci ñuñ jàngal ak ñuñ yar ak ñu ñu defar. Te it amoon na jeneen yéene joo xam ne dëgmaloon na ko, Xëy na Yàlla dogalu ko ba te jotoon na ko tàmbali, muy fi ñu fa ci Jaabukonda, di barab ba nga xam ne fa la Maam Cerno Ibra Faati gane àdduna. Maam ju tedd jooje mu bëggoon fa tabax kër gu mag, kër Maam Cerno, def fa daara ak jaamukaay Yàlla, ba nattoon na ko ba defe naa jotoon na fa muul sax, waaye nag Yàlla dogalu ko. Loolu lépp kon di nga xam ne lam doon def lépp kon leen lu ci jëm ci jëmmam amut, waaye lépp lu jëm ci Yàlla lay doon. Loolu lépp nag kon nga xam ne yéene la joo xam ne ndax sunu Boroom ni muy fayee jëf noonu lay fay yéene, yéene ju baax. Yéene ju baax donte defoo ko sunu Borom dala koy fay. Kon lépp kon nekkoon taxawaay yoo xam ne, waaye itam nekk li tax ñu naan ko jàmbaar yi Maam Jaara, muy nam taxaween ca Poroxaan, rawatina màggal gi nga xam ne da ko daan waajal di ko dundalee noo xam ne da nga xam ne lii pas-pas la ak yéene. Ba ci màggal gi weesu nga xam ne moom lañ fomm gannaaw bi rek, la fay dem lépp jotoon na ko toppatoo ba yóbbu ko. Xanaa bu masaan des ay weer rek, buñ jokkoo mu ne jot na ma yóbbu nangam ak nangam.
Waaw.
Nga xam ne kon da ko daa waajal waajalin woo xam ne da ngay gis ne lool fi yéene la ca feeñ, waaye bëgg gi Soxna Jaara da ca feeñ. Ci mujjën dafa mel sax moom la tàggu ji woon, ndax fa la dem jóge fa ñëw daal day wàcc. Te it Yàlla defaloon ko tawfeex mu ko daa gisin nag, da ko daa gis bu wér. Foofee ca Poroxaan léeg nga yëg mu ne léegi la fi soxna si jógee bay mel noonu.
Wallaay ndeysaan.
Kon day woon rek kon ne ku ko jage la, te it te lépp pas-pasam la ak ko doxinam. Kon bu dee ci jikko yi, nee naa la as gor la. As gor nag mayees na ko tudd, waaye doon ko lu jafe la. As gor mooy koo xam ne dafay jox, dafay sàmm àq Yàlla ci mboolem ay bindeefam. La Sëñ Tuubaa ne waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, na nga sàmm ci mbindeef mu nekk àqi ka ko bind mu Yàlla. As gor mooy dafay sàmm àqi Yàlla ci moroomu mu nekk. Mu ne ku nekk, ku nekk kuy borom cër ku nekk day lay jox sa cër ba dara du ca teggiku. Te ku ko xam ku nekk da nga xam ne ku nekk sa cër daa la ko jox ba day mel sax lam lay jox day ëpp sa cër far. Ku jaxasoo ku nekk xam nga loolu.
Dëgg la.
As gor du tas yaakaar. As gor du wax ca kaw di wax ci suuf. Wax yi démb mooy doon waxi teyam. Ay waxam yi du juuyoo ak jëfam. As gor day sàmm kóllëre. As gor du soppi aw doxin. As gor démbam ak teyam ñoo yem. Kon as gor kon lu jafe la, waaye moom as gor la woon. Mas naa koy wax ci xasida gu ma doon def ci Soxna Jaara, wax ca ne ku des gor mu des gor, ku dul gor itam mu des gor su set moom te sàmmoon ngoram.
Dëgg la.
Te gor mooy ka jox képp nit ab cëram, du tas mukk yaakaar, du juyoo ak waxam. Jëfam day dëppoo ak waxam, pas-pasam dëgg, sàmm kóllëreem ci matam. Dafay way du soppi doxee nit teyam ak it démbam ak ëllëgay yam itam. Kon loolu mooy as gor. Mu nekkoon boroom xam-xam nag, moo tax ndax nit ki munta rafetal ay jikkoom te fekk la jiitu ci xam-xam amut ba noppi. Ndax xam-xam mooy tax nga xam fa ngay teg sa tànk, mooy tax say jikko mën a rafet. Moo tax sunu Boroom ne woon innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi al ulamaa. Kenn munta ragal Yàlla lu dul ñi am xam-xam, ndax nit munta ragal lu mu xamut. Dama koy misaal ci gaynde. Gaynde bu fi ne woon joox xale bay raam kay nàmp, moom yoonam ndewu ci, moom mën na ko bañ a ragal sax. Waaye ndeyam baay ñoom ña ko xam moom buñ ko gisee dañam neen duñ doxale. Kon mooy kee da koo xamut moo tax ragalu ko, ñi ko xam nag dañ koy ragal moom. Kon Yàlla ku ko xam rek ko ko mën a ragal, Yàlla moo ko mën a ragal. Mu nekkoon boroom xam-xam, kon nekkoon ab jàngalekat, nekkoon ab yarkat, nekkoon jaamukatu Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye nag xam-xam du mën a jariñ lu may dafa ànd ak ragal Yàlla. Sëñ Seex naa wax na ko léegi, ndax loolu Sëñ Tuubaa di wax ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun. Ki ragalul Yàlla donte jeexal na fànni xam-xam yépp, téere boo tudd mu ne jàng naa ko te ragalul Yàlla, Sëñ Tuubaa neen xamul dara, du boroom xam-xam. Kon xam-xam kon dañ cey sàmm, dañ cey sart mu ànd ak teggiin, muy xam-xam ak ragal Yàlla ñooy ànd. Fa kasratul ilmi bi ghayri adabi jaalibatun ilal adab taabi. Xam-xam bu bari lool te àndut ak yar, àndut ak teggin, nee na ci coono ak fitna rek ak lor lay ñor di borom jëme. Moom na kon xam-xamam Jëfe woon na ko ci làmboo ak ragal Yàlla, waaye di ko jaamu, waaye nangoo liggéey itam nag, nangoo liggéey. Ndax barab yooyu mu samp yëpp maa ngi fa doon liggéey. Waaw, waaye nekk ab yarkat boo xam ne barab yooyu yëpp barab bi yar jàngukaay, waaye barab bi yarukaay la. Waaw, nga xam ne kon yi nga xam ne moo samp yoonu murit, muy xam-xam ak jaamu Yàlla ak liggéey, ci yett yooyu la tegoon tànkam. Ndax lu ko jëm mooy ñetti was yi nga xam ne moo ci la yoon murit sampe, muy xam-xam, muy al ilmu wal amalu wal adab, wal adabul mardi yi. Ñett yooyu mooy li samp yoon wi, mooy xam-xam, nangoo liggéey ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla boo ne ay adab, ay teggin, mooy yóbbaale loolu lépp. Te gis nañ ne foofu la tegoon tànkam, ci la yar itam mboolem ak njabootam. Ci la yar itam mboolem ay taalibeem yi jaar ci loxoom yëpp ñu woon. Te it moom nekkoon nitu dëgg koo xam ne dawul jay kenn, dawul jay kenn, ku toog moom ku nekk dëgg la lay wax. Waaw, daw raayal kenn gannaawam. Waaw, su masaan, saa bu masaan dajal taalibe itam, muy Poroxaan, muy fii, muy lépp, la muy wax lépp doo ci dégg benn baat bu neex, maanaam ko xam ne da lay jaay mbaam rek, waaye da lay wax rek la mën a nekk.
Wallaay ndeysaan.
Wan la fa nga war a teg, fa nga teg sa tànk. Day wax ne ñi ma sañ a digal, ndax daa wax na ko sama kilifa daa waxee, Sëñ Abdou Xudoos daa wax ne lii may wax de ñi aju ci Cerno ñoom laa ko sañ a, keneen ku ci bokkul nag lu baax la, soo ko mënee jël nga jël jariñoo. Waaw, nga xam ne tey ay waxam da ci daa fàttali bu baax a baax ma ñuy bàyyi xel ëllëg. Ndax la Alxuraan di wax ne ëllëg suñu Boroom xoolut aw askan, xoolut leneen, waaye jëf rek a fi feeñ. Lool la nga gis ay waxam da ci daa feeñ bu baax a baax a baax a baax. Kon nag ñu xam ne kon tegoon xamoon na mooy kan, ndax xam sa bopp mooy li ëpp solo ci ab jullit. Gëm sa bopp moom njuumte la, Yàlla gëm Yàlla lañ ko def, waaye nit day xam boppam.
Xam boppam.
Xam sa bopp mooy tax nga xam sa warugar, xam nga itam mooy tax nga tënku ci. Te mu xamoon na boppam, xam na la mu doon, xam la mu war ne mu ne ca. Cheikh Mouhamadou Fadil dafa masi ku koy maanaam am mbind muñ koy wan. Mu ne mbind de, mbind ma aw yoon day arafu nekk day nekk fa mu war a nekk te niru lam doon. Waaye mu ne ko loolu de ci nit la gën. Mooy ne fa nga war a nekk te niru la nga doon. Man ne kon nekkoon na fa mu war a nekk te xam na lam doon itam niru na ko. Nga xam ne ko xool ci moom sëñ Mor Rokhaya yi nga gis, sëñ Sayxu nga gis, sëñ Bousso ba nga gis. Ndax loolu rek la doon dund.
Barakallaahu sëriñ Maam Mor Mbacke xam sa diine. Jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. Mu mel ne ñi ngi ànd ak yéen ci liggéey bi ba léegi rek. Sëñ Mor, di fàttali mbokk yi ne sëriñ Xaadim Bousso mi ngi toog, sëriñ Jili Bousso mi ngi toog, sëñ Abdou Xudos, sëñ Seexuna, sëriñ Mor Rokhaya. Di fàttali itam ne lan na ci magi taalib yi ni ma koy xoon léegi rek, sëñ Modou Thiam a ngi nii toog ak sëñ Njare mi nga xam ne fu sëñ bi daan jëm lu ci ëpp moo daan yor laabi fas yi koy yóbbu, mooy mi ngi nii toog. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wi. Sëñ Mor, jërëjëf. Li ngeen di ci suñ jàmbaar jooju am na solo lool, ndax dëkk yooyu nga doon lim bokk na ci bii di Ndelle, man nga xam ne fa laa nekkoon. Xam nañ ñun bu baax kan mooy Serigne Kosso. Daanaa wax ne man, bi ma daan gis Serigne Kosso ci guddi, li mu doon def xawma ko ndax booba xale laa. Waaye bi ma demee nag ba jàng xasida ak xoqal bu kaahu lay doog a xam ne kon ndeke sëñ bi xiyaamu lay, loolu ñu xiyaamu lay, ndekete kon bu daan def yooyu ma daan def ci guddi gi, ndeke kon lii la daan def. Ndax da nga daan gis lu mu guddi guddi, léeg-léeg nga gis ko ci benn barab mu beru fu moom dong, nga gis muy mi ngi ngay dégg bu dënn bay riir, léeg-léeg ngay dégg li baat yi muy wax, waaye léeg-léeg doo ko dégg. Te ma xool xoqa mu wax ne baaxoo fu doon lan bi sikrillaahi xaaliqihim fa naw ma fii layli baaxoo bil munaajaati. Ndeke kon sëñ bi, li mu waroon tëdd sax ci ab lal guddi di nelaw, daf ko daan weccente ak di diyaale ak borom bi subhaanahu wa taala. Kon léegi ginnaaw sëñ Mor indil nañu loolu ci sëriñ Kosso, sëñ Seexuna, da ngay ñëw ak ñun ci diggam ak njàmbaaram ci diggam ak suñu borom, maanaam ragal Yàlla am ak ni mu daan jaamoo Yàlla. Xam naa li ñu des sax ci waxtu bareetul, waaye loo ci tënk rek ñu daal di àgg nag ci war koo tëj insha Allahu taala.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Mor Talla, jërëjëf sëñ Mamor. Moom day mel ni waxtaan wi li ci ëpp solo rek indi na ko. Li ma la waxoon ne damay topp ci ginnaawam rek, loolu day mel ni wax dëgg Yàlla ma toppoon ci ginnaawam itam jox ko mu wax lépp itam, li mu wax li indi na lépp. Waaye boo xoolee sëriñ Kosso jëmmi boppam, jël waxi sëñ Mouhamadul Amin Gueye Firdawsi jam waxoon ne doomi soxna bu jàngul taq, bu sañcut réer, bu liggéeyut loof, bu jaxasoog buur yàqu.
Yi benn dalu ci Sëñ Koso.
Alhamdulilah rabbil alamin.
La ci jiitu mooy jàng na.
Dëgg la.
Man mi daan wax ak moom, nga xam ne damay ñëw léeg-léeg mu may jox ko ci xam-xam. Léeg-léeg mu daane ma jël boo xam ne damay yéemaat suñ borom tabaaraka wa taala. Ba dama naan ko njàng mooy njàng mi xew léegi, mu ne ma cam mooy njàngum naa fekk rek, mooy njàngum naa fekk rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ni mu meloon ci xam-xam, macha Allah, ku dul waxtaan ak moom ñaari sax doo ko xam. Te xam-xam ba la ko wane woon mooy jikko ja. Sëñ moo wax na ko léegi. Jikko moom la ci jiitu nga xam ne moom lañ ko gën a xamee mooy dëggu. Dëgg ku ne xam na ne mooy li ëpp solo. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin. Suñ borom loolu la wax, ragal leen yàlla te ànd ak way dëggu yi. Egg na sax di wax ne ab jaam du doon aji dëggu lu dul ne dina dem ba yàlla jàppe ko muy ab siddiq, mu doon ku dëggalaa kon. Yàlla bind ko fa moom, mu doon ko xam ab dëggalaa kon la. Sëriñ Koso nag dëggam googu la Sëriñ Abdou Lahad doon wax ne sox bi may soxal aw fel moom lay soxal aw ñay. Sëriñ Koso foofu la nekkoon. Loo doon loo tuuti tuuti daraja, dëgg gi mu lay wax, loo màgg màgg daraja, dëgg goo nga fay fekk boo ñëwee. Doonoon ko xam ne ak jaamu yàlla mi itam lu ma yéemoon la, ndax bayit wii sëriñ bi wax ni waalam bi anna afdala taaati salaatuna fii awwalil awqaati, man ci moom laa gise pratique bi dëgg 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 dëgg, ci moom laa gise. Boo daan waxtaan ak moom bañ noddu bëreet ji la lay tiitloo yow ni mu naan bëreete jóg, nga xam ne du xaar dara, bu noddu gi daan rek jóg na. Ñaareel bi itam jàngal na ma ne ndakate dañuy jàpp di xaar waxtu, waaye doo xaar ba waxtu ñëw nga doo ko jàpp, da ngay waaj di xaar waxtu, waaj ba jekk xaar waxtu yi. Ndax moom buñ masaa noddu gi masaa daan du daan bëreet dem dawal ñaar rakkaam wala ñeent rakkaam dem julli ci. Weeru koor wii da daan tëju, kenn daw ko gis bëccëg bi, wala boog lu mënta ñàkk lay doon. Benn bis damaa ñëw mu ne ma da nga fee gëj, mu ne ko ñëw naa fi ñaari yoon ci koor gi waaye dama laa mënta gis. Mu ne man kenn du yàq sa koor yàq sama gos. Waaw, man moom sama koor bu ma wooree damay sàmm sama koor, ndax nit ñi boo tijjee ñu ñëw yàq sa waxtu, wala ñu joofa, wala ñu wax fa lu waxut, yàq sa koor yàq seen gos. Waaw, ay am mbayam bala moo mës a génne toolam ñu génne ko azaka. Kon kooku jàpp naa ne maanaam mbooleem arkaanul islam yëpp da ko mataloon di ko jëfe. Waaye nag bokk na ci ay jikkoom yi ma gënoon a yéem mooy fonk wëllëre. Sëñ ma wax na ko léegi, ci jikkoy gor yi la bokk. Moom da daan wax ne ku ma xas jàppandeel du ma la bàyyi, boo bàyyee sama du ma bàyyi. Nee na buum gi nag boo ko bàyyee fi nga ko fekkoon boo ñëwee fi nga koy tegaat, fi nga ko fekkoon boo ñëwee fi nga ko tegoon boo ñëwee fi nga koy fekkaat. Buumu kóllëre gi boo ko bàyyee fi nga ko tegoon boo ñëwee fi nga koy fekkaat.
Moom mu jàpp wàllam
moom. Moom neen du bàyyi, du bàyyi. Waaw, ak man gi man ak nitam, nga xam ne képp koo xam ne mas ngaa jëflante ak moom rek, maanaam fekk na la ci sa biiri nawle, teral la fa ba ñee la ca. Waaw, ndax darajaam ñi mu tolloon, Cheikh Mamadou Fadal daan wax ni ku ne war ngaa xàmmee ñaar, ki nga xam ne moo wàcc fekk si la ak ki nga xam ne yaa yëg fekki ko. Moom nag daa nekkoon fu kawe ba noppi wàcc fekk si nu. Bokk na ci li ma gënoon yéem mooy boo ñëwee ni mu lay ubbilee boppam, la ñëwee li mu lay njëkk a def mooy tooñ la. Tooñ la, tooñ goo xam ne da lay wóor ni kii da lay ubbil boppam, ndax fa mu tolloon ci daraja. Dañuy wax ne garab bu fekkee dafa meññ dëgg dëgg dëgg, maanaam car yee du sori kaw, car yee day waaf, day yës. Boo ko defee nit ñi mën a jot ci meññin ma mën ko watt. Waaye moom dafa meññoon, moo tax ba ne gàcc, moo tax cer yi daa wàccoon ba ku ñëw rek mën koo jëfandikoo.
Ci Sëñ Koso.
Waaw, nga xam ne loo xeebu xeebu ci zahir, boo xewlee Sëñ Koso tànku boppam lay jël.
Wallaahi.
Ñëwal la, teewal la.
Dëgg la.
Ba noppi wax ci yow kàddu yoo xam ne bu fa jógee mbooleem kuy sa mbokk na la jàppaat.
Dëgg la.
Te loolu nag xamewu ci woon kenn. Barab yii bu ci masaa ñëw, maanaam temps bi muy jël moom daan gën a yéem. Léegi dañ ko daan jëpp ci naaj bi sax léeg-léeg. Day toog di joxe ay ñaan, di joxe ay ñaan ba nga yéemu ci yàlla. Lan nag da koo jàng si Abdourahmane mi nga xam ne mooy nijaayam, da daan wax ne koo xam ne lenn képp nga ko deseel waratu yàkkamti dara. Koo xam ne lii dong nga ko deseel, muy denc ko dong nga ko deseel, ñaanal ko. Nee na waratu faa yàkkamti am benn soxla bu dul loola. Ba keroog loolu di pare.
Allahu akbar.
Moom noonu la meloon. Doonoon koo xam ne itam jikkoy tab ku ci yéeme woon la. Ndax koo xam ne daana wax ne li ñu may jox ngir Soxna Jaar du ma génne azaka. Mboolem li ñu ko mas a jox, bu masaa di waajal màggal gi, maa ngi fàttaliku bu ñu masaa jógee màggal Poroxaan, moom pare na ngir waajal màggalu déwén moom. Giléem gii mu daan jënd ci màggal gi, benn bis dañoo ñëw ne ko dañoo bëgg nga ñu ko defal ak ñaari nag. Xam nga lu mu ñu wax? Dafa wax ne bu ma amoon lu ëpp giléem royal ko Soxna Jaara, ndax dama jàpp ne giléem mooy li gën a rëy ci li ma mën a rey, moo tax ma di ko rey. Bu ma amoon lu ko ëpp royal ko Soxna Jaara. Waaw, nga xam ne keroog yaakaar naa Sëñ Fallou Kane ak soxna Asumi ak ñeneen ci taalibe yi, noonu la woo ngir waxtaan ci ak ñun. Te ku daan diisoo la nag.
Dëgg la de.
Waaw, mu jikko ju jar a bàyyi xel, diisoo.
Sëñ Moustapha daan wax ne bu ma juumee mbooloo juum, waaye Sëñ Koso bu juumee mbooloo juum, ndax day diisoo. Moo nu yilif, sañ ñoo jëfloo, sañ ñu liggéeyloo, waaye duy ñëw laaj la xalaat nga wax. Boo waxee ba noppi mu analyse, léeg-léeg mu ànd ci li nga wax, bu ci àndutam mu wax la ne ànduma ci. Loolu mbiram la woon. Koo xam ne daal ay jikkoom daal jikko yu mat sëkk la yoroon, jikko joo xool jikkoy sang la. Woykat ba waxoon ne wa kullu madhin baliirin xiila fi rajuli fa anta saaxibuhu ya ayyuha rajul. Loolu moo ne ci moom. Wépp tagg wuñ taggee waaju baax rek, boo xoolee jëmmam ji gis ko ca. Te loolu na la ko may nag du lenn lu dul li sëñ Mor wax, mooy formation, maam bokk fi nga war a bokk ba noppi, xam sa bopp ba noppi nag doon sa bopp. Ndax Seydina Ali daa waxoon ne kafa bil mar'i jahlan an laa ya'rifa nafsa. Nit ki doy na ko sëkk ak réer mu bañ a xam boppam. Am na ko xamoon boppam te dafa ñegoon boppam nag, ba boo ko gisee doo ko ñemee, waaye boo ko duggee xam ne nitu kese ngi ni koo xam ne maanaam ku woyefee ni moom, ku baaxee ni moom, ku ubbikoo ni moom, amul ci àdduna bi. Waaye nag boo ne gis jëmm ji mu ne sëmm nii nag moom, doo ko ñemee. Njaboot itam noonu la ci meloon. Ku bëgg njaboot ni moom, si soxna Astou mi ngi naan ma boo da toll ci jamonoy parental, da lay kaw kawal di la yëkkati ba nga jàpp ne moom maanaam yaa ngi aljana. Waaye boo waree jàngi dina la def noo xam ne dina la wóor ni yow mi moom am na lu bëgg nga doon ko. Dafa force di nga ko doon.
Moo tax it macha Allah.
Moo tax macha Allah njabootam suñu borom dimbale nañ ko ci. Gisoo ci kenn koo xam ne di nga ko gis fenn ba xeeb ko, wala nga gis ko fenn bu ñàkk fayda, waaye koo ci gis ma ngi ci yoon wa ko suñ ko sa tegoon. Yàlla dimbali na ko ci loolu. La ko may loolu nag mooy ful la jëm amoon ak xam li mu bëgg ci njabootam te def ko ci. Kon nag sant bu baax a baax rek te gërëm bu baax, tubaarkàlla.
Jërëjëf. Ah, doy na waar. Day jëmm joo xam ni waxtaane ko xajut sax ci ay weer. Buñ ko bëggee tënk ci ay minute dana xaw a gàtt ci noonu. Te wala fii di lépp ne njaabum gëléem xajul ci waañ, ndax Sëriñ Mor xam sa dini bi rek doyoon na ci sëkk li mu xam Sëriñ Koso, caaxaan jeexalu ko. Waaye lii Sëriñ Seexuna indi itam yaakaar naa mënees na ko dégg ci jàmbar jooju. Te it muy royuwaay, ndax ku mel ne Sëriñ Koso war nañ koy fàttali mbokk yi bis at muy bis bu Yàlla sàkk, ngir dalil mënut a ñàkk, tegtal royukaay mënul ñàkk, waaye Sëriñ Koso royukaay la. Sëriñ Mor, looy tëjee rek waxtaan, ndax fi ne gaa yi may soññ rek.
Waa jërëjëf, xam naa li ñu tëjee rek kon mooy xasida googu nga xam ne defoon nañ ko ci moom. Jotoon nañ koo jàng ci kanamam Poroxaan. Gannaaw bi laaj na ma ko ba ma photocopie ko, yot na ko fii ci kër gi. Keroog sax dafa daanu jël keroog nga xam moom keroog bi ma ko njëkkee jàng Poroxaan, dafa daanu jël. Waaw, dafa daanu jël. Lépp nag woyof gaak baax ga rek la. Xes bu gàtt na tudde ko delloo njukkal Sëriñ Koso Buso. Ma way Sëriñ Koso way woo xam ne sedd na xol. Jàmbaari Maam Jaara moo seetlu doxin te jubal. Surtout borom daaru ak sëñ sayxu nu mu mën a mel nu dul melom wile jaaxal képp koy gise xol. Julit la as gor la, gëm sëñ Bàmba bëgg ko lool, murit la saa dex la, murit la saa dex jëfal Maam Jaara jëf ju ñu ful. Julit la as gor la, gëm sëñ Bàmba bëgg ko lool, murit la saa dex jëfal Maam Jaara jëf ju ñu ful. Sëñ Cerno Buso mu sëñ Mor Roqiya mi ma way ku néewi wax la tërëy jëf ab xolam tilimul. Mu boole sell ak way ak maandoom nga yéene ca yéene ja rëy. Mu boole sell ak way ak maandoom nga yéene ja rëy. Te jëf ji firndeel ko am nab sag te kat saguwul. La muy sagoo weesuwul ak taalibeeg la mu am ab cër ci sëñ Bàmba baayam fàggoon ko ci njël, muy fàggoon ko ca teel. Mu dib xalifaam te fëggul dënn bàkkuwul it, woyof te am fulla xam boppam du jëf lu jubul. Mu dib xalifaam te fëggul dënn bàkkuwul it, woyof te am fulla xam boppam du jëf lu jubul. Dafay kilifa gu am ngor, nii mu mel ni la mel. Du soppi jikko, du soppit aw doxin gëlëmul. Du jàpp bàyyi, du tas yaakaar, du xam fakk it. Du fecci kóllëre, fu mu gis mbokk dal di sagal. Innal aruuxa la dassaasun arab dane woon sidit dafay topp askan, loolu lañ ko donal. Innal aruuxa la dassaasun arab dane woon sidit dafay topp askan, loolu lañ ko donal. Maam soxna Faat, maam soxna Faat Cerno mee moo meññi sëñ Koso mii. Sëriñ Mamar Roqeem sëñ Sayxu moo ko cëral. Kon doomi soxna la piir, dib sang sell di cosaan, di gor, di garmi, di géer, bur Yàlla lii la dogal. Bur Yàlla yàlla na ko aar, guddal fanam te mu wér, sàmmal ko it ak njabootam gépp, fab ko sigal. Te may ko wërsëg wu yaatoo yaatu, muy gën a man li muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa te nañ ko nangul. Doomam di soppeem bi moo doon sant rek di fesal cofeel gu réy gi mu ko ëmbal, boole kook di njukkal.
Sëriñ Mamar xam sa diine di turam xaritam, bëggul lu dul ngërëmal Sëñ Bàmba fas ko ci xol. Wa salli rabbi salaatan lantihaa laha ma assalaami ala xayri wara kamu fal. Wa alihi al ghurri wal ashaabi wal fudala ma al xadimi tamay Sëñ Cerno ngën ji ndimbal. Yàlla na ko sunu Boroom fayal, yokkal nu ko ay leer, yàggal fi njabootam gi, dëgëral leen ba ñu àggale mboolem ay yéeneem ak Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Barakallahu Sëriñ Mamor Mbakke xam sa diine. Jërëjëf ci bokk yi nga xam ne ñoo àndandoon ñun. Sëriñ Mor, wolofal bii nga jàng léegi ci sunu jàmbaar jooju di Sëriñ Koso am na solo lool, te itam sedd na xol. Day mel ne ñaari bindkat bu ñu bindee ci jënn jëmmoo seeni bind niroo rek lay fekk la ñuy wax ci kooku day dëgg ci moom. Te li arab di wax tamalox muy waxal nit ki loo xam ne du dëgg. Boo ko defoon ci nit fi ne booy wax rek ñuy dégg baat yi ngay wax te xam ka ngay waxal, seen conscience ci boppam moo lay weddi. Waaye yow ku dégg way yi ni nga ko wayee Serigne Koso te xam jëmmi Serigne Koso dana xam ne li ngay wax du dëggu la ci moom. Jëmm ji sell jooju. Kon yàlla ñu yàlla fayal jëmm jooju. La bindkat bi noonu bismil illaahi al karim adduho illaahi al xasim, ma sant Bamba mbar mi ñëpp yem te moo di Seex Koso Buso. Sëriñ Abdou Ñang Diwaan moo ko yoon. Ma sant di yàlla suñu borom, julli ci Mustafa al Karim, wéeru ci Xaadimul Xadim, tey sant Seex Koso Buso. Daal ni waa Mbuso bi ñii mu askanoo yàgg nañoo rëy ab dono, te koo ci gis boo ko dono day mel ni Sëriñ Koso Buso, ndax ku ci dul xut bu samaan yor na melo xaw samaan, buur yàlla nangul na leen ñaan ni mbër ma Seex Koso Buso. Waaye la ci gën a yéeme daf ne kii ñaari maam yii ko dar, maam yi ngeen doon tudd léegi, kii ñaari maam yii ko dar, maam mu ci nekk am xadar, boo fekkoon xare Badar ñu wele yow Seex Koso Buso, ngir doon na ngor, doon na njàmbaar, doon na jom, doon na fit, nekkoon nit gor su goreek nangoo liggéey te jaamu yàlla. Kon noo ngi ñaan yàlla yàggal fi nag doomam ji nga xam ne bi ñu ko noppee gis suñuy bët ci saayir, moom mii moo toog jotaayam te mbate sëkk li mu doon, ni ko sëñ Seexuna waxee léegi, jëmbat na ak njabootam teg leen ci yoon woo xam ne ku ci jaar ku la gis naw la, fonk la. Sëriñ Bousso bi yàlla na fi yàgg loolu moo ki rakkam. Bu ma sañoon ma naan ma jóg di kañ waaju baax, làmmiñ wi daa seetul bu baax, ndekon ma wax lu xotti baax ci jamonoy sëriñ Bousso bi. Ku démb raw jàppal ci tey, wata ye woon saxaar la tey, ku bëgg a dem yoral sa fay te ñëw ñu seet sëriñ Bousso bi. Jëfkat bu mag ba daa jëfal sëriñ moo roqee moo ko fal, ba fal na tey ku mu bëgg fal ci jamonoy sëriñ Bousso bi. Jëfkat bu mag moo di Seex Koso Bousso yaa ko baax, waajuru sëriñ Abdul Xudoos a baax, moo del si tey di sëriñ Bousso bi. Moo del si tey te duñu ñaax ndigal li jëm ci yoonu baax, góor ak jigéen yàlla du naax yaakaar jaam sëñ Bousso bi. Yaaram yàgg fi la kontaan ak wér. Noo ngi santaat bokki taalibe bi nga xam ne ñoo leen topp waxtaan wi. Sant sëñ Mamour Mbacke xam sa diine, ndax yow kóllëre gi nga jàpp sa diggante sëñ Koso lu wér la. Bu waxtu wu la kër gi soxlaa nga daal dagg sa yitte ñëw taw defe ko it nin ko bëggee. Mbacke Balla, yow diisoo réyoo añaanoo, nit ku baax ku gore nga, yàlla na yàlla guddal sa fan te wéral la. Sëñ Seexuna jërëjëf, noo ngi lay sant yow tamit bu baax a baax.
Waa xanaa di sant rek, sant bu baax a baax ci cant goo xam ne li may sant suñ borom li ñuy njëkk a sant ci suñ kilifa gi. Dafa am baat bu ma mas wax boo xam ne dafa jar fàttali, dafa jar biral. Dama toog fii man ak sëñ Mahmoudan Bousso, mu ne war ngeen a sant yàlla ndax am ngeen kilifa goo xam ne mag la, fekkee na lu bari waaye kenn xamalu ko dara lu ñaaw lu mas a def. Loolu nag di lu am solo loo xam ne lu jar bàyyi xel la. Mu ca daarul ma naan màggal guñ tudde woon soxna Faat Cerno, mu taxaw ca baas ba daal di wax ne ku fi teew ku ne ëllëg ba moom déwén di nga ci teewaat. Si Abo Mbàkke mu si Abdourahmane jël micro bi daal di wax ne lii mu wax de awma ci sikki sàkka, ndax xaarul ba doon mag doo koo man. Waaw, xaarul ba doon ak mag doo koo man, bokkul ci ñi màgg baax moom. Waaw, bokkul ci ñi màgg baax. Sëñ Seex Astou Faye tiim ko keroog bañ koy waajal daal di wax ne noo bokkoon daara, waaye nii mu mel nii ni laa ko xamee, nii mu mel nii laa ko xamee. Muy taalibe gi ci taalibe mu ci daan wax am lu am solo, da daan wax ne man lu ma doon lu ak taalibe bu ma faatoo naari laa jëm, nii la ko daan waxee. Ndax daa ne sëñ sama baay sëñ ma roq yi sëñ Tuubaa ne ko du ma seen jaay, sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Massamba, xisa boobu ñëpp xam nañ ko. Nee na ma ne kon ah ndax yàlla bi ma bokkee ci Cerno kon ma jàpp ci Cerno. Nee na ma fekk sëñ Abdou Xudoos fii ci Daarul Manaan nuyu ko, mu ne ma yow day sa baay daa ma sa ñëw fekk ma sama kër gii ci benn néeg, ma toog ci benn lal, ma ñaan ko mu toog ci kaw mu gàntal. Daal li may wax ni ma sëñ Tuubaa nee na Cerno du bàyyi kenn, Cerno du magi kenn, Cerno du nijaay kenn. Nee na keroog laa xam ne lu ma doon lu ëpp taalibe bu ma faaroo may jiitu naar yi. Kon jàpp naa ne kooku kon royuwaay la boo xam ne, royuwaay la boo xam ne jàpp naa ne bu ñu toogoon fii ba suba di wax ci moom li ñuy wax du jeex.
Dëgg la.
Waaye nag bëgg gi mu bëggoon soxna jaar nag moom loolu mu ne su ko ñàkk wax, ndax dafa nekkoon ci xol bi mu koy doxe ba mujj ñu am talaazum boo xam ne ñoom ñaar tàggatuñ ñoom ñaar, ba fu mu bëggee Fu mu soxlaa soxna Jaara rek, lu mu bëgg soxna Jaara defal ko ko. Moom dong lañ mës a gis mu teew ci jataay. Sëñ Mor gi nii ak ñu bari dama ñu weddi, mu ne jataay bi sama kër gi ku fi màggale day soxna Jaara teg na la bët, boo ko gisee boo ko gisul. Moom itam mu daan garantir wuy yéen a ngi dem fee ngeen a ñëw seen oto du kër yi, wax ma la ak di accident. Nag alhamdulilah, kon sant nañu bu baax, di sant sëñ Bousso bu baax a baax. Ñu ngi koy sant bu baax, ndax biñ noppee gis sëñ Koso yi mënoon nañoo jaaxle, waaye bi mu ñëwee ba toog ànd ak rakkam yu baax yi day wax dëgg Yàlla xel yëpp dal na, taalu bi yëpp seen xol sedd na, taalu bi yëpp seen xel dal nañ, xam nañu lu fi sëñ Koso bàyyi woon dara du ci yàqu incha Allah. Ñu ngi ñaan suñ borom mu kàttanal ko te kàttanal ñi topp ci ginnaawam ñëpp nag. Di ziare baax soxna Assu moom itam di jàmbaari sëñ Koso, ndax lii sëñ Mamour doon wax de sëñ Koso laa ko njëkk a dégg ci làmmiñ boppam, mooy askan wi juróom-ñaari càll yi. Te ba nga koy wax soxna Assu mi lu doon wax, Assu ngi bokk, mi ngi bokk ak diw, mi ngi bokk ak diw ba ci maaram ba muy juróom-ñaari yoon. Nga xam ne keroog kon day mel ni mi ngi doon, man damaa jàpp ni keroog bopp ma lañu doon jàngal te xamuñu ko.
Dëgg la de.
Waaw, ndax boobu jotaay boobee amaatuñ ko ci moom. Kon loolu lu am solo la. Kon ñu ngi ñaan suñu borom mu dolli ko leer, dolli ko yërmande, dolli ko njëggal, taxawu njaboot gi ginnaawam, te bu mu ñu xool mukk gis ñu ci lu mu ñu war a gis. Ñu ngi ziar yi ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Matoon na cee dolliwaat bu baax a baax Serigne Cheikhouna, jërëjëf. Na ko sab xol ne jàkk, ndeem raw na say bët, mi ngi lay gis te daaw leen seetaan yi. Bokki kon noo ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Jotaayu ngëneel la, jotaayu barkeelu la, jotaayu dundal waaju baax la, ndax ni ko sëñ moo waxee ci njëlbeen, fàttali ko waaju baax day mel da nga ko delloosiwaat jamono. Te Serigne Kosso ku ne xam na ne bokki taalibe bi kenn ku nekk li leen di doy ci moom yaakaar naa du yomb. Kon nag lu ñu ci am rek barkeeloo ko, ndax albarakatu lil mutabarakin. Sëriñ bi kon noo ngi leen di jaajëfalaat baax a baax, di sant bokki taalibe yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla mi borom jàmm te comme jàmmal nga am jàmm, Yàlla na Yàlla boole ñu jàmm ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Wa axiru da'waana ani wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa.
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.